Ziar Sénégal, ziar Afrique, ziar monde entier. Sama espoir, Samagal TV, sama espoir nag tey mu ngi jóge fële ci Ourossogui, Ourossogui bergerie Serigne Fallou Mbacké. Espoir bi nag tey c'est une agnelle, modèle la bu jigéen, borom mi ngi tudd Fallou, di war ko présenté. Kon ñu déglu sama espoir bi jógee fële ci Ourossogui, borom présenté ko, ñu xam ne nag sama espoir mi ngi dox. Kon gars yi ñu ngi ko déglu, jërëjëf.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Samagal TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen bëggee, di présenté wu. Man la Fallou Sène, dëkk Ourossogui, di fa yëngatoo, di jël sama espoir bi nga xam ne tey jii moom mooy Khady Sène, fas yéene koo présenté comme sama espoir. Khady Sène nag mi ngi am 2 mois et demi actuellement nii. Khady Sène, papaam mi ngi tudd Magal Junior. Magal Junior maa ngi ko ñu ngi ko tuddee papaam Magal bu Touba. Di ñëw ci yaayu Khady Sène. Yaayu Khady Sène mi ngi tudd Passion. Passion sëtu Biram 2 la ak aussi sëtu Junior, macha Allah. Ma judd la ko nag, macha Allah, fas yéene ko présenté comme sama espoir ak waa Samagal TV, di ko présenté waa àdduna, di ko présenté mbokki éleveurs yëpp. Fas yéene ko càmbar rek pour évaluer ko, pour incha Allah bu ñu demee ba mu amaat 6 mois ñu ñëw càmbaraat ko, ñu xool ba xam macha Allah ndax mu ngi dox wala doxul daal, incha Allahu taala.